Ma ne ko ah, tey mu neex de. Ah, li moom ba jàmm la. Justice baa ngay avancé wu nag. Daa mel ni naan justice bi daa yeexi mbir, daa mel justice baa ngay avancé wu nag bi arrestation yi gën a bari. Chaque jour ñu naan ñu cas communautaire, cas contact, cas communautaire, cas contact. Bi léegi virus bi daa dem, daa di wëlbatiku, daa di ñëwaat, daa di jàpp seeni borom. Ñoom ña ko doon créé, ñoom la far jàpp ñoom.
Boo leen xëyee suba, koo leen gisul rek, jàpp leen ne dem leen dig. Koo leen gisul rek, yamal na xamal ne Covid 19 bi ramassé waale na ko ci guddi gi, jàppale ko. Jàpp maa ngi jàpp mu ngi takkarnaase na trop. La ilaha illallah, lépp Covid 19 baa ko waral. Yéen daal yéen a ngi ci seen kër yi. Boo leen xëyee suba, koo leen gisul rek, jàppal na ma nga ci ma nga dig. Foofu nag laa yem ak yéen, waaw.
Diomaye Faye mi jaaxal na ma léegi de. E Jomaay mi yéem na ma de. Jomaay de jikkoy Donald Trump la yor léegi. Nee na dootul génn réew mi de, day toog xaar gars yi di ñëw. Jomaay de si pareem la toog léegi di accueillir gars yi. Nee na dematuma fekki kenn, nañ ma fekk si. Waaw, les blancs retour au noir. Te waaye président xale nee na man maa sonn ci dem dëkk bi, nañ ñëw ñoom wax seen soxla, li ñu bëgg ci Sénégal ñu defal leen ko. On demande un président digne de son nom, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mansour Faye, Mansour Faye, ah, Covid ba démarré na de. Ñaar ñi ngay seen nii day sawaay, ah, ñu ngi leen dañ leen di auditionné de. Waaw, daas bi la de, leeral rek. Mansour Faye, xanaa lambar lambar gi di nga toog nag. 200 000 sëñ Mountakha yi nag, bu leen ko fàtte, bu génnee na ngeen ma ko remboursé, ma yóbbul ko. Si lañ sàccoon alalu sëriñ bi, 200 000 sëriñ Mountakha yi ci Covid boobu ñuy lijjanti, si lañ ko sàccoon.
144 tests réalisés. 14 sont revenus positifs. Il s'agit de 11 cas importés, de 2 cas suivis, contacts suivis par nos services et d'un cas issu de la transmission communautaire. Deux patients hospitalisés 140.
Salaam gars yi, fonds Covid 19, Abdoul Aziz Mbaye bu groupe de fabrication de mensonges GFM, il a été arrêté. Ngom Niang Dage arrêté nañ ko. Baba Amdi arrêté nañ ko. Simon bu Y'en a marre ñuy jaay crédibilité, mettre nañ ko, placé nañ ko non sous contrôle judiciaire la am moom ay dem dellusi. Toog leen seen kër, ndek gars yi dañ doon séddoo alal réew mi. Y'en a marre, amoo leen sax gàcce. TFM moom bettuñu kenn.
Te doon naa ba noppi, waaye damaa jógaat. Waaye nee na maam Thier, bala ngaa tëdd da ngaa war a bàyyi ba lijjanti réew mi, ndax li ngay tëdd di jóg bëri na. Ñetti bee yi ñoo ma tax a jóg: balcon, Bakel, BFM. Balcon, Bakel, BFM. Barke maam Jaara Buus, ñetti doomu benn naar yi. Mbiri noonu la demee. Xawma lu ngeen toog di ko lijjanteeg yooyu. May wax ngeen naan da ngay jéem a tegum xel. Vidéo yi lépp c'est programmé. Yéen daal yéen toog di dajaloo di waxtaan, daje seen vidéo di saan sànni ko gars yi pour partager, di leen partager. Su ko defee léegi ngeen jàpp ne ndeysaan ne tax ñu ragal leen wala ñu bàyyi leen xel. Gaynde gu amul bëñ ngeen taxawee. Taxawaayu gaynde gu amul bëñ. Yow balcon yi ak Bakel ak BFM. Jàll leen ba caaga jaay. Cey caaxaan ngeen ne.
Gars yi, ndese Covid bi yëngu na. Ku ci sa papa wàcc ñi si ñibbisiwul mi ngi Rëbës. Lenn naa leen nga xamal, ndekete gars yi seen gramme bu yëre yëpp Covid nga nekk ci biir. Non mais Sénégal, nit sénégalais mu la ndëm. Ku ci gis mu yor dara ju ngand di aji gauche di aj droite, Covid 19 bi la moo def effet sàcc rek. Ah, man de man jox man xam naa ni ngeen ñemee xaalisu jàmbur. Sénégalais moo dëgër fit te ñemee lu xotteeku. 1000 milliards ko dégg kon nii ngeen ko partagé kon nii tëj ñu si biir kër yi di rogati xaalis bi di jël di ñëw ay laa ilaa yéen a soxor de. Kon ni ngeen def nii daal, nii daal ngeen def. Xale yi daal ni ngeen def, waaye yéen daal nii daal ngeen def, te ñu si biir kër yi ñu toog ngeen di ràngati ndey xaalis bi di kaaw. Waaw leen góor, waaw leen góor, waaye nag du ma leen bëgg a wax xeeb ko xaj yi de.
Ah, affaire baa ngi bëgg a ëppi loxo nag. Mais nag bëri na moodu moodu yoo xam ne defoon nañ ay demande récupérer tamit ci xaalis bi. Ah, yéen tiital naa leen de. Man moom Yàlla baax na ba laalu ma woon benn yoon ci xaalisu corona bi. Biñ def ne def leen ay demande ñu jox leen ci xaalisu corona bi, man laalu ma bu ma kenn taxal. Te gars yi seeni passeport lañ doon jël, nguur gi lépp xam na ko.
Ah, dina am moodu moodu yéen ci jàppale. Delloo leen li ngeen jëloon. 300 euros bariwul te Yàlla tax.
Dossier fond Covid bii commencé naa tardé. Cas contact yi commencé naa bari. Ku ci taqe woon di nga goqi. Cas contact yi commencé naa bari de. Cas communautaire yi nag génnagul. Yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul woon. Ñu ngi jàpp rek, ñu ngi jàpp rek. Ku ci gis sa baay wala sa nijaay, bu mu la bett. Ku ci laalewul woon rek, ana pauvre yi? Billaay, yéenay ay gor.
Bal ba takkana ku ma xam rek instant bi maa ngi lay waxool ba xam ne koo dig. Boo leen xëyee suba, koo gisul sa waa kër rek, demal dig nga fekk foofu. Jàpp si takk rek naa seen cas communautaire ñu ngi doog a commencé. Dossier Covid 19 bi mu ngi ramassé ñëpp di leen yóbbaale. Maa ngi nag ñëw di setal suñu der, di setal der waa Fuuta. Ñun jotuñu ceeb, jotuñu diwlin, jotuñu macaroni, jotuñu dara. Gila naane haa jooni mbiɗa nodda yimɓe ma ndaara so ngalaa dig. Kala pinɗo janngo subaka yiya neɗɗo galle mumen yo yaa dig, ma taw ɗumen toon. Dossier Covid 19 nowri fof. Jàppa ji takkar nasina yimɓe ɓe fof nan dig. Mayri noon laɓɓinde koye amen e laɓɓinde Fuutankooɓe. Min keɓaani maaro, min keɓaani macaroni. E Covid 19 hay dara min keɓaani. Amin mooli Allah e Nelaaɗo muɗum.
Su 20 heures jotee, di nga toog sa kër.
20 heures damay toog sama kër.
Waaw.
20 heures égale 20 heures.
Waaw.
20 heures damay toog sama kër.
Waaw.
20 heures égale 20 heures. 20 heures damay toog sama kër. 20 heures égale 20 heures.
Waaw.
20 heures damay toog sama kër.
Ah bon?
20 heures égale 20 heures. 20 heures damay toog sama kër.
Léegi kan moo gagné?
Wallaahi, ma ne ko bu ma gisee kuy bañ président Ousmane Sonko, danga may jaaxal. Su ma gisee nit mën a jël xolam mën a bañ président Ousmane Sonko, danga may jaaxal. Saa yi gis ngeen jëmm ji, est-ce que maanaam léppam ni mu ko joxee Sénégal, temps bi muy jël, sacrifice yi muy def di ko def ngir Sénégal. Yéen a ngi imaginer nit ku mel nii ngeen bëgg koo taxaw di ko bañ. Saa waay, bëgg leen kii te Yàlla tax, bëgg leen ko, bëgg président Ousmane Sonko, maanaam neex-neex gi ci ne soo ko mosee nga koy xam, danga koy tàqam ni ko comme lem. Bëgg leen ko, yéen ñi ko bëgg, yéen ñi ko bañ, essayé leen bëgg ko xool, wallaahi da ngeen koy bëgg. Ndax dara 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 luy wane ni kii dañ ko war a mën a bañ nekku ci jëmmam. Bëgg leen ko ngeen essayé leen ko ngeen xool.
Ay ngañ ngañ, tëjee buntu kër gi de, gars yi ñu ngi jàpp rek. À tout moment mun naa am ku daw dugg ci kër gi bëgg a rëcc. Tëjee buntu kër gi, gars yi ñu ngi jàpp rek. Affaire xaalisu Covid 19 nii, gars yi ngi jàpp rek. Tëjee buntu kër gi rek ba pare balaa dara xew, balaa am na paa bi ne fii ci suuf ki ñu jàkkaarloo te muy liggéey TFM, pa kii, pa Abdou Mbaye, pa Abdou Aziz si la bokk. Fefees nañ ko. Wuy ma, tëjee buntu kër gi wóorul, mun na am keneen ku daw ñëw. Gars yi en gros la ñuy téye fu mu toll nii, en gros fu mu toll nii wóorul de. Yéen ñi kenn laalu ci xaalis bi, ah ginnaaw ngom laaloo ci da xaalis bi, ah yow mii ni nga nemmee nii daa mel ni jël nga ci de. Yow mii ni nga nemmee nii, gars yi kii ci la bokk de. Taw Covid 19 lu mu doon yor ci xaalis, ah waa baax na.
Gars yi, guddi na, guddi na, mais dama leen di yëgal Covid 19 bi, ndeke coronavirus bi mi ngi continuer di def ay victimes. Ñu ngi leen di jàpp benn par benn. Réew maa ngi toj. Ñi sàccoon xaalis Covid 19 bi yëpp ñu ngi leen di jàpp.
Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar, xol sedd na. Gars yi, état wu Sénégal, lu baax li muy def, lu baax li muy liggéey ci réew mi, nan koy wane te di ko fësal, looloy dëgg. Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, seen liggéey rafet na. Ciment ba wàññi nanu ko. Laa ilaha illallah. Ma ne ciment ba wàññi nañ ko te dañ koy wàññiwaat. Ceeb bi wàññi nañ ko, dañ koy wàññiwaat. Diwlin gi wàññi nañ ko, dañ koy wàññiwaat. Mboolem loo xamante ni jafe-jafe la woon ci réew mi te sonaloon borom kër yi, wàññi nañu lépp te dañuy wàññiwaat. Ma ne lu baax loolu nañ koy fësal te di ko wax te di ci def débat. Waaye ñun lu ñàkk fayda rek la ñuy débat, lu ñàkk fayda rek, lu amul benn njëriñ, luy jëmale réew mi ginnaaw rek la ñuy débat. Lu baax li président de la République di liggéey, muy lu baax di jëmale réew mi kanam, nañ ciy débat te di ci waxtaan, looloy dëgg. Merci beaucoup président de la République, merci beaucoup Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf, liggéey bi rafet na, réew maa ngi avancé, mi ngi neex te dina gën a neex. Lii mooy dëgg, nañ koy fasal lii nañ koy fasal. Waay barke Rasul, nañuy fasal lu baax li. Président jërëjëf, Ousmane Sonko jërëjëf, état wu Sénégal jërëjëf. Waaye lijjanti leen Abdou Nguer, Abdou Nguer nag lijjanti leen ko.
Abdou Nguer lijjanti leen ko. Abdou Nguer soof naa. Abdou Nguer moom nanu. Waxam ji muy wax ci état wu Sénégal nañ ko lijjanti, looloy dëgg. Jërë ngeen jëf.
Non, Kuluna yéen du leen jug si gàcce. Ma ne ko député Kuluna yi dañoo daw. Député Kuluna yi de, saa bu kilifa gi waree ñëw assemblée rek, ñoom ñëppay fëx. Non, wax yi kilifa gi neexul dékku nag, barki yonent bi. Mais nag face à face ngeen wax, xanaa opposition amatu fi? Yéen kay da ngeen a war a taxaw face à face ak moom. Su leen waxalee loo xamante ne ngeen démentiral seen bopp, mais bu waree ñëw rek yéen ñëppay fëx, bàyyi fa mbote ya. Non, neexul ba neexul, pro neex te jàkkaarloo de. Bisimilah jàmm, pro neex te jàkkaarloo face à face, muy wax ngay dégg. Gàcce dalay rey nag, yéen a yey nag. Gàcce gu gàtt moo gën gu gudd. Mais nag Amadou Pita Ba, mënoon ngaa xaar pro rek, jarul ngay daw. Mënoon ngaa xaar pro rek, barki yonent bi, kon di nga dégg luy xatt yow. Mais nga nekk faa nga ñàkk faa nekk la yemale.
Ko yab de, danga koo fekk muy julli. Ku ko yab Sonko, danga koo fekk muy julli. Xam nga daa fonk diine, du ko dagg mu ko di xeex, mais buy nelaw boo ko dépassé mu song la. Buy lekk taxut di wax, buy naan taxut di wax. Ku ko yab danga ko fekk muy julli, du ko dagg mu ko di xeex. Xam nga jamono yi passé waxoon naa leen ne leen yàggu dara, ne leen rek bis dana ñëw Ousmane Sonko nii nga koy jaamaarloog député opposition bi bu dakkut, bis dana ñëw yow dong yaa nekk assemblée, yaa say député. C'est là tey agsi nañ ci moom, donc député ma fa nekkoon agsi nañ ci de. Mais ndokk merci, amu leen fa njariñ. Xaste saaga, seen argument yépp benn argument la mooy Sweet Beauté. Amul benn argument. Yéen kay neen ko mbay mi doxut, wàññi leen ceeb bi, wàññi leen diwlin, courant bi nangam, ngeen dee débattre ci loolu. Mais wax yu waaye di rek toog leen bu leen demati assemblée, amul solo.
Jaar naa leen, seen mbokk la Yade Teranga. Encore une fois, damaa ne ci Facebook beeg TikTok bi di xool affaire fond force Covid 19 yi, sama yaram bi di daw. Yëf yaa ngi mel ni ramas, kenn comprendrewul. Am na ñoo xam te nii wallahi waratunoo génn sax ci réew mi di dox. Li Sénégalais yi daj ci Covid 19 bi ak ñi ñu daan encouragé restez chez vous, restez chez vous, te lii tàmbali gi la rek, danoo nuyoo rek. Bis bu nu yëlëbee saako bi, loxo dana der gémmiñ te du ànd ak tib. Réew mi yàgg bëri ñu bon te bañ réew mi mooy continuer ba léegi. Ñenn ñi jël nañ retraite, formé seeni jarbaat ak seeni sët, mooy classe Abdou Nguer geeg Badara Gadiaga geeg ñooñu. Waaye na ngeen xam ni reewande nit du ko def di fayiku. Liir bi tuddee nañu ko diw, waaye ci famille bu réew la bokk. Nit mësu koo dégg ci ay nopp, bët mësu cee tege te du am mukk. Yaru leen ngeen réglé. Ku ci amum xëy demal defi ko, ku ko amut ku la mën a ngemb. Boo waxee ba gaay jell fii, Rëbës neexut, Liberté 6 neexut, Kutaal neexut, fenn neexut. Liberté dara dàqu ko. Ay millions ak i appartement yuñ la luyeel. Man de Ousmane Sonko, li ma koy bëgg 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 bëgg, duma ko saagaal, duma ko xasteel, duma ko xulool. Sama bopp damaa gënal, doy ma sëkk soxla. Nit day am dignité ak fulla ak fayda. Ousmane Sonko nag, 99 000 élection bu amoon Sénégal, bu bokkul ku ma joxoñ kooku lay voteel. Falaa yab ak moom de, duma ko saagaal, duma ko xulool, duma ko joteel ak kenn. Loolooy fulla ak fayda. Am leen jom te dem uti liggéey te bàyyi ay caaxaan. Wasalaam.
La réaction est terminée. Président Sonko, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ni nga mun ren, yàlla na la Yàlla may déwén nga am lu ko ëpp si barke Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam. Lu jot nag jot na. Président Ousmane Sonko, c'est le bon moment. Saaga yi doy na, sosi doy na, lépp lu ñu jël sànni la ko. Mais yow gor nga, président Ousmane Sonko, dangaa yore sa ay njaboot, yore sa ay ndawle. Lii patriote duñu ko yàgg xaar, duñu ko yàgg xaar. Képp ko jëmale lu bon nar ko sànni ci président Ousmane Sonko, yoon dal sa kaw.
Barki démb moo ngi nii, ñoo xam ni mosuñu tekki te duñu mos a tegg ci dëkk bi. Dem ma États-Unis, wax bu bon bu nekk ni wax ko le président Ousmane Sonko. Lu ma mettit lu woon sama biir xol tey nag, lu ma mettoon yépp tey dañ na. Jërëjëf le président Ousmane Sonko. Tey ni nga taxawee assemblée, ñëpp xam na ne tey da nga waxee xol, ndax lii dafa metti. 2014 ma léegi lu nekk nu sànni la ko yow sa njaboot. Doy na nag, lu ëpp tuuru. Fii jub jubbanti, ku fi def loo warul def jëmale ko le président Ousmane Sonko, nu teg la yoon. Doy na. Kulunaa yi, lem leen seen gen ngeen toog ak ñu leen yónni, les faux journalistes, les faux chroniqueurs. Il faut que ça cesse. Jub jubbanti nu wax. Jërëjëf président Ousmane Sonko.